Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di Atariixu Ilal Janna TV. Waaye dellusiwaat nañ incha Allah comme niñ ko baaxoo di def, di ko ànd ak yéen fii ci chaîne bi di Atariixu Ilal Janna TV. Ngeen koy ànd ak seen xarit, seen mbokk Serigne Modou Lo. Waaye tey li ñu indi dafa am solo trop trop ci jamono jii ñu toll, surtout képp ku dub jullit nekk muskalaf, mu nekk sangu farata. Incha Allah lañ bëggoon a leeral. Kon dañuy fas yéene leeral taarif bi, buñ paree leeral yi nga xamante si ni mooy àtte bi, buñ paree leeral yi koy waral, wax yeneen yi nga xamante si ni mooy yi nga xam ne sangu yuñ sunnaal la, buñ paree leeral yi nga xam mooy farata yi ak sunna yi, incha Allahu taala, fii ci seen bi di Atariixu Ilal Janna TV. Kon dañuy leeral taarif bi incha Allah. Mu ne sangu farata mooy nga jokk mbooleem ndox mi ci sa mbooleem yaram wi, waaye nga boole ko ak yéene ak di bomb sa yaram wi, jokkale ndox mi yépp ba keroog muy mat. Léegi loolu moo nekkoon taarif bi. Ñu leeral àtte bi. Mu ne sangu farata dafa nekk loo xam dañ ko yoonal ci Alquran, yoonal ko ci sunna, ndax suñu Borom tabaraka wa taala moo wax ne: "Wa in kuntum junuban fattaharu." Am na beneen xadis boo xamante ne Aïcha moo ko nettali tamit ci xadis, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na nekk di raxas loxoom ak di jàpp ngir julli, raxas ay lo, daal di sangu, daal di xalil kawaram. Xadis boobu ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo. Léegi dañuy leeral yi nga xamante si ni mooy yi koy waral. Yi koy waral incha Allah lañ bëgg a leeral. Mu ne yi koy waral mooy jigéen goo xamante si ni dafa amee woon dereti mbërëk, dem ba deret ja dagg, bu deret jooju daggee day sangu farata. Waaye tamit ak koo xamante si jigéen goo xamante si ni tamit dafa amoon deret nifaas, jigéen gi wasinoon ba am doom, deret ja bu daggee day dem sangu ji farata. Ak ki nga xamante si ni dafa génnee maniyu, moo xam ci lu mu ko génnee, moo xam da doon nelaw, moo xam da doon nelaw wala mu doon sëy, wala nu mu mën a def ba loolu génn rek, day sangu farata incha Allah. Ak ki nga xamante si ni da doon sëy ak soxnaam, kooku na xam ne bis buñ paree ñoom ñaar ñëpp dañuy sangu ji farata. Léegi ñi jublu ci yi nga xamante si ni mooy sangu yi nga xam dañ koo sunnaal incha Allah. Kon sangu yi nga xam dañ koo sunnaal mooy yi ñuy bëgg a wax. Ki nga xamante si ni dafa bëgg a dem julli ji jumaa, kooku dañoo sunnaal ci moom mu sangu farata. Ak ki nga xamante si ni dafa sang am néew ba noppi, kooku tamit sunnaal nañ ci moom mu sangu. Ak ki nga xamante si ni day julli ji korite wala muy julli ji tabaski, kooku tamit dañoo sunnaal ci moom mu dem sangu ji farata. Ak ki nga xamante si ni tamit da doon dugg, da doon dem Màkka ngir aji ji wala muy umra, kooku dañoo sunnaal ci moom tamit mu sangu. Ak ki nga xamante si ni day dem Màkkatal Mukarram, waaye aj yóbbu ko fa, umra tamit yóbbu ko fa, kooku sunnaal nañ ci moom incha Allahu mu sangu. Kon incha Allahu taala, mbokk yi, xam naa dañuy yemale fii vidéo bi ndax mu gën a gàtt. Incha Allah bii di ñëw dinañ leeral naka la ñuy sangoo farata incha Allah. Buñ ca paree dinañ leeral faratay sangu ak sunna yi incha Allah fii ci Atariixu Ilal Janna TV, pour ñu bàyyi ko noonu ndax ñëpp xam xamaale ko noonu incha Allah. Seen xarit, seen mbokk Serigne Modou Lo moo leen ko doon defal. Ñu ngi leen di jox di daje ci beneen vidéo incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.